Ma yégal la nga layal julli géej gi te wàccaat.
Ma layal julli géej gi.
Bismillah, noo koy layal?
Léegi nag damaa bëgg nag bu loolu jàllee suñ paree nga dugal ibaadu yi wedd ne yonent bi ci leer lañ ko bind. Ñu wax ko ñun ñëpp.
Maa ngi nii. Man la docteur Ahmed Lo délégué tey.
Waaw. Waaye yow la ne bu non, man damaa bëgg buñ paree léegi nag man damay wax ci julli géej gi.
Da ngay wax wala da nga koy layal ba mu leer?
Ci julli géej gi laay layal mu leer naññi. Te duma ci forcer kenn mu gëm ko.
Bismillah, maa ngi lay déglu.
Mën naa ne.
Maa ngi lay déglu. Nu mën na nekk kay, bu la neexee sax nga taal sa caméra bi.
Bismillah. Waaw, man damay doo ko wàcc dem, man damaa taal de, waaye damaa xaw a ñaaw defe nii.
Non, ma ne bu la neexee nga taal, bu la neexee bul taal.
Waaw, baax na, ba ma fay ba pare léegi. Maa ngi siyaar sama sëriñ bii nii, boroom xam-xam bu leer bii.
Ah, dafa am xam-xam.
Yow kii kay lim fi teg daa leer nañ, macha Allah.
Macha, kon yàlla na Yàlla yokk.
Aywa, léegi bu ma ñëwee ci julli géej pour ndax maanaam nan la ko nit di mën a layalee bañ gëm ko par la force. Kooku bi ci njëkk moom mooy Yàlla mi bind jaam ñi sax wàcce alxuraan ci yonent bi, li mu wax ci yaa ayyuhal lazina amanu lu mu dee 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 mën na 80. Comprendre kon kooku forcé wut kenn gëm ko. Ñaareel ba ci des mooy ñun ñëpp bokk nañ gëm karaama am na. Yow mii di ibaadu bi tey gëm nga loolu moom, karaama ki xar baax moom yow sikki sàkk woo.
Gëm neen ko ndax docteur Ahmed Sall dafay faj néew kàttan, day jaay garabu reen, gëm naa ko.
Waa mais barki démb doon na fi jooy ci néew bu jalis te mënu ci dara.
Waaw, ah, bàyyil foofu, demal, demal, continue.
Waaw, aywa, nañ continuer. Yow ibaadu nga. Léegi beneen bi ci des mooy man fi ma bëgg a njëkk a ñëwee.
Bu baax.
Yow d'accord nga karaama, sëñ bii ci biir d'accord na karaama, man d'accord naa ko. Parce que ki taxaw ne gëwuma ko, lan mooy tax gëmu ko? Muy Yàlla mënut te Yàlla lu raw loolu mën na ko. Yàlla may na fi nit muy war ci ngelaw lii fu mu bëgg a dem, warut oto, warut fas, warut welo, di yéeg ci ngelaw lii dem te duy addis, alxuraan ju leer naññi la. D'accord nga loolu?
D'accord naa ko, waaye kooku yonantu la.
Waa léegi fan la Yàlla bind ne lu ma may yónnent du ma ko may keneen?
Non, loolu amut bind, xam nga, xam nga léegi bismillah, bismillah.
Waa léegi diglul, maa ngi ñëw léegi, diglu, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Kooku yónnent la, d'accord na. Léegi beneen jafe-jafe bi ci amaat, ñoom lii nga laaj, ñoom laaj nañ ko, waaye àgg nañ ci bu faatu woon ci biir géej gi dafa xaru, am na lu ma leen sampaloon. Xam nga loolu moo gën a ngas, yow ibaadu nga sax waaye xaw ngaa tane. Léegi ñaareel bi li ci des nag mooy li tax sëñ bi bindu ko. Sëñ bi jëppul fenn ne julli géej gi amul, bindu ko de, mais nett li ne ko ay nit. Benn sëñ Madou Lamine Diop Dagana, sëñ Abdou Lahad wax na ko ñëpp yi dégg, sëñ Saliou Mbacké nettali ko, du benn du ñaar ci ñooñu ay doomam lañ, ku leen gën a jege sëñ Tuubaa amul. Léegi nag buñ dikkee ci ndax nit ki dañ koy forcer waaw wala déet, bu doon maanaam lépp loo xamante si nii nit ki gisul ñu bind ko, alxuraan mii ci boppam dafa wax ne maanaam téere bi bawut dara, te am na loo xam ne dañ naan ko fi ñukk dem ci waxi yonent bi ak borom dem ci ulama yi, kii gise ko nii, kii gise ko nii, kii gise ko nii. Léegi nag kon li ma la wax moom ñun ñëpp d'accord nañ ci karaama moom wér na. Yow mii di ibaadu bi gëm nga ko, man mii gëm naa ko.
Gëm neen karaama wa.
Waaw, léegi indil naa la nu mu tuddati, kuy naaw ci ngelaw li, nee nga kooku yonent la. Léegi li indi jafe-jafe bi, li nga ne sëñ bi bindu ko, sëñ bi bindu ko ndax jëpp ne mooy karaama.
Yonantu la.
Sëñ bi li mu wax ne mooy karaama, sëñ bi bindut mook gaynde gi, bindut mook géej gi, bindut mook aw nag, te yooyu yëpp ñun dañoo jàpp ne karaama la. Sëñ bi jëpp ne loolu karaama la, moo tax bindu ko. Li mu jàpp ne karaama la mooy li mu wax ci yonent bi, li mu wax diggam ak Yàlla. Leer na. Léegi nag jafe-jafe bi am mooy ndax ñun dañ leen koy gëmloo par la force. Loolu nag duñ ko gëmal nit par la force, mais wér na, ay doomam nett li ko ñu dégg. Sëñ Modou Lamine Diop Dagana, damay fàtte téere bi xëy na sama
Waa léegi yow bi nga ma naan yéegal ma layal géej gi, lii mooy sa lay yow.
Dama laa layal mu leer naññi.
Yow waxoo fi dara, yow da ngaa ñëw di dàgg sante di defante ak jaay làmmiñ bu rëy, mais waxoo fi xam-xam.
Ak de dagg seen taw ma de, dama ne la waa léegi diglul li ma la wax tey, lu ko gën a kawe amut. Dama ne la alxuraan.
Non, mais waxoo fi xam-xam, lii du xam-xam.
Waa léegi man dama ne la alxuraan laa la wax, saxal na ne may nañ nit sax muy war ci ngelaw li, ab liir wax.
Kooku yonantu la. Sëriñ Tuubaa du yonantu.
Waa léegi waa de léegi yow foofu nga mën a saxal ne maanaam loolu amut, yow ibaadu bi.
Maanaam yow mii murit fi nga ko teg sax dëgërul. Yow yaa ngi may wax alquran bu tudd yonantu.
Waaw.
Léegi ni mu ko joxee yonantu Yàlla Suleymaan noonu, ndax Iisaa ibnu Mariama daf ko am te yonantu la amu ko?
Iisaa ibnu Mariama, Iisaa ibnu Mariama def na karaama kay, wax na ci liiram kay.
Amu Non, mais amul naaw ci jaww ji comme Suleymaan. Isa amul loolu.
Loolu yonent, léegi yonent bi da ko am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko am.
Non, subhaanallazi asra bi abdihi laylan, kooku kay moo raw naaw. Waxuma moo tax bi may tudd ñun ibaadu yi pièce
De ñaata loolu ñaata yoon la ko def? Waa léegi diglul, loolu ñaata yoon la ko def?
def na ko defu ko, def na ko rek.
Waa def na ko, léegi ñaata yoon la ko def?
Waaye yow bi nga fi yéegee layaloo, yow dàgga sante defante nga fi def, jaay ma làmmiñ bu rëy, mais waxoo fi dara.
Ci da ko dëkkee woon. De
Yéen su fi yànkee nii ngeen mel, làmmiñ bu rëy rek ngeen di jaay. Xamu leen dara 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 dara, waxoo fi dara. Waxal ta wàcc, waxal ta wàcc.
Waaw, baax na. Léegi man nag pare naa pour ibaadu yi weddi ne maanaam yonent bi ba nu mu tuddati binduñu ko ci leer. Loolu nañ ci ñëw, te bu ñu ñëwee ñu bañ a dem sax ci waxi yonent bi, ñëw ci alxuraan. Léegi man maa ngi déglu ba keroog nga may mën a yégal ci loolu.
Non, bu sëriñ bi wàccee nga ñëw ma pëtam pëtamee la ci loolu. Loolu kenn du ko fi
Waaw, baax na. Léegi maa ngi taaxeer lu merci.
Waaw, sangul, lekkal ba suur, nga xaar ma ma ñëw. Gis nga yéen su fi yankee, lii mooy seen problème. Kii dafa ñëw ne naa ko indi mu layal ko, ma indi ko muy dàggasante ak jaay làmmiñ bu rëy, waxu fi dara, waxu fi dara.
Si Ahmad. Si Ahmad.
Waaw.
Julli géej gi man Sëñ Fallu bind na ci.
Léegi da nga bëgg ma gëm da nga bëgg ma gëm waxi doom bi ci ne papaam julli na ci géej gi.
Maanaam Waaw, parce que papa ji da kaa wax, bu ko papa ji waxoon. Xam nga
Non, yow tamit ne arrêté nag, lii du lay. Ay suma papa julli woon na ci géej gi tamit nag, génnal foofu.
Mais moom mi ko def da kaa wax, xam nga.
Moom mi ko def waxu ko, parce que da koo junj nga ma wax ba tey, waxoo ma fu mu ko waxee.
Andi naa la bayit yoo xamante ni andi naa la ay bayit, te xam nga way boo demee ci Ibnu Asim ci Murtaxal Wusul, daf ne la way da lay may mbir, xañ la mbir. Ça veut dire que booy way faw da ngay tënk. Loolu moo tax boroom xam-xam yi tànn way mu nekk uslub bi ñuy jàngalee. Loolu moo wutalee diggante way ak wesar. Tey bu fekkoon da kaa bind, da doo bind ci wesar, dana bind, dana wax ne kat waxtu sàngam laa doon julli ci géej gi, def nii def nii, comme ni nga xamante boo demee ci saabunul maxfira, borom téer bi noonu la ko indee ba sëñ bi di bind di julli ci géej gi ak yecc aju yëpp, te ki ko bind ab naaru gànnaar la, sëriñ bi ko nettali. Te naar yi moom ku leen xam ku nekk xam ne moom duñ am complexe kenn ba ngir bëgg ko tagg tax ñu koy waxal loo xamante ni defu ko wala nettaliwu leen ko. Rawatee nag koo xam
Non, mais naar yi tam, naar yi seen tagg yi si non, xaar xaar xaar. Naar yi non, waaw, même ma ñëw, naar yi seen tagg yi lu ci bëri du dëgg.
Non, kooku daal
Den doon ñëw ci nit ñu ñuul ñi mel ni géwél buy wayaan. Yaa baax de, Pape Diouf nee na ma yaay borom Gambia, te Gambie aw ma fa kër. Angleterre nee nañu yow a buur ba xamuma. Yooyu géwél buy wax la rek. Naar yi dañ daan ñëw taalifal la, bindal la, nga may leen addiya ñu dem, dañuy wayaan si. Bindi naar yooyu moom bu ma ko fi indil, bindi naar yi bu ci wér wérul, parce que ni ñuy taggee sëñ Tuubaa noonu di ko wax yu baax la ñuy demee Tiwaawoon fekk fa Maodo wax ko lu gën a rëy loolu, jóge ko fa dem Alaaji Abdoulaye Niass wax ko lu ko gën a rëy. Ñoom den doon wër di wayaan rek. Génneel ma naar yooyu noonu.
Xoolal, loolu mooy am daax yi, loolu mooy am daax. Am daax nag bokkut ak bind ab téere complètement. Am téere carrément la bind ci xar baaxi sëriñ bi radiyallahu anhu. Ki jël ab téere tuddee ko saabunul max saabunu zunubi, bind ci xar baaxi sëriñ bi yi nga xamante ni moom la def ci biir géej gi. Kooku ça veut dire que nekkul koo xam dafa ñëw di wayaan si. Bu fekkoon ñi ñëw di wayaan si nekk, dama naan la benn waay kat wayanu ko xasida ak sàngam, benn waay wayanu ko xasida ak sàngam, mais waxuma la loolu, dama ne la ci téere spécial. Ni ki noonu min karamati Cheikh Khadim bu Cheikh Ahmad al Miski, boo ci demee même chose nga ci fekk. Te ñooñu ay borom xam-xam yu mag a mag lañ. Gone yi des nañ di xaar.
Ñëwal.
Léegi bu fekkente ne tey boo soxlaa taalibeem yi nga xam ñoo ci bind, mën naa laa andi sëñ Moulay Bousso.
Déedéet déedéet, man génnoon naa foofu sax. Man sëñ Moulay Bousso, sëñ Abdou Bousso, ñoom ñëpp génnoon naa fa.
D'accord, léegi kon ñu jàll ci Sëñ Abdou Khadre Jeylaani.
Xaar xaar xaar, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Allo, yow la kan?
Cheikh Ahmed, ñoo ngi ziar baax a baax a baax. Man la Saliou Diakhaté.
Ok Saliou, baalal ma tuuti rek, maa ngi ñëw ci yow, dégg nga. Nga ne ñu dem ci sëñ Abdou Khadir Jeylaani, waxam jooju laa bëgg nga layalal ma ko.
Waaw, wax jooju dama koy lay ci xadis bu wér boo xam te ni imaam Muslim génn na ko ci saxiixam, numéro xadis mooy 2747. Boo demee ci imaamul Bayhaqi ci Shu'ab Iman, génne na ko ci 67 03. Xadis bi borom xam yu bëri génn nañ ko. Mooy xadis bi ni ko noonu boo demee ci Riyaadu Saalihiin génne na ko: lillahi ashadu farxan bi tawbati abdi xiina yatubu ilayhi min ahadikum kaana ala rahilatihi bi ardi falatin fanqalabat minhu fanfalatat minhu wa alayha taamuhu wa sharabuhu. Ba xadis bi jeex, ko tënk ci waxi wolof ndax moo gën andi ci arab.
Xadis bi suñu borom dafay wax,
Moo gën de def ko nandite ma.
waaw, Yonent bi alayhi salaatu salaam dafay wax ne benn waaye ngi nii boo xamante ne nii daf doon tukki ci digg àll, daal di yor ak gileemam goo xamante ni ak dundam yépp ci kaw gileem gi la ko def. Bi gileem gi bi ñëwee ci digg àll bi, gileem gi rëcc ko, mu wër ba sonn gisu ko, xiif jàpp na ko ak mar. Bi mu wëree ba sonn, mu tëdd ci taatu garab di xaar dee. Fi mu tëdd di xaar dee, far Yàlla dogal mu jékki-jékki rek gileem gi yegsi ci tànkam, mu jóg daan ne: allahumma anta abdi wa anna rabbuk, yow sun boroom yaay sama jaam te man maay sa boroom. Baatu kéefar wax, n'est-ce pas? Yow sun boroom yaay sama jaam te maay sa boroom. Yonent bi lu mu ci teg? Aqtaa min shiddati farahin. Yonent bi nee na kooku dafa juum, ndax lan? Mbég gi mu bëgg, mbég gi mu bég ci sunu boroom moo ko yóbbee mu juum. Kon wax yooyu nga xamante ni góor Yàlla dañ koy wax ci buntu shatahaat, Ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa ci volume 11 bi nee na ci buntu bi lañ ko dugal. Ni ki noonu la andee maa fi jubbati ilallah, andi wax yu bare bari yoo xam ne Sufyaan dañ ko wax ci buntu boobu, mu ne ci buntu bi lañ ko dugal. Wax na ko tamit ci al istiqaamatu. Kon wax la yoo xamante ni am na ay maxmal.
Li mooy lay bi.
Effectivement mooy lay bi.
D'accord.
Léegi bismillah, wax ma lu Abdou Khadir Jilaani wax lu waa ji waxut. Waa ji li wax moo gën a garaaw lépp moom. Yàlla yaay sama jaam, man maay sa borom.
Kon su ma la déggee, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dafa caalitoon.
Waaw, dafa saali effectivement. Góor Yàlla gu wax lii dafa saali.
D'accord.
Non, effectivement, ndax loolu ñu tuddee sataxaat, maanaam.
Bul insister, bul insister, d'accord ma, du caalit, xam naa bu baax li may wax man.
Dama laa bëgg wax ñaar.
Caalitul.
Maanaam ñaari mbir daf ci am. Xoolal, daf ci am ay kàddu yoo xamante ni léeg-léeg borom xam-xam danañ ko wut yeneen, danañ ko wutal yeneen déggin. Fi mu ne Cheikh Abdou Khadre, boo demee Futuhaatu Rabbaani, da nga fi fekk ay bayt yu bari yoo xam ne ni mel lu mel ni bam naan: wa amri ya amrullahi in xultu kun yakun wa kullu bi amrillahi fahkum bi xudrati wa ayantu ma fawqa samawati kulliha kasal arsi wal malkuti fi tay xabdati. Bayit yu bare bare bari bari. Yunaadimu nii fi kulli yawmin wa laylati wa ma zaala yarani bi aynin mawaddati.
En tant que sufiyanke xam naa tontu bi, waaye tey ibaadu laa, du ma ci wax dara, mais nii nga ko layalee d'accord ma, te du nii, te du caaliti tamit nag, te dëgg la, waaye dama koy tëb. Léegi yéen biir sufiyanke da ngeen am kenn ku tudd Cheikh Ibrahima Niass Baye, mu ne moom mooy xamle Yàlla.
Waaw, am nañ ko bu baax a baax, te day xam Yàlla effectivement.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Yàlla nan leen ko mun a xamale?
Waaw, xam nga Yàlla buñ koy xamle.
Ba pare moom du yonantu, yonantu yi kenn ñëwut fi di xamle Yàlla, dañuy jottali risaala Yàlla bi. Risaala Yàlla la ñuy jottali, yem ci.
Yéen koy jot.
Baye Niass moom ñëw ne moom mooy xamle Yàlla. Lii lu rëy la, noo koy layee yow?
Bisimilah, xam nga suñu borom subhaanahu wa taala ji boppam moom moo njëkk a sàkk, moom moo njëkk a xamle boppam d'abord. Te bi muy xamal jaam ñi boppam daf ko bañ ba dafa wax aaya boo xam dafa leer. Aaya boobu ñuy woote ci maarifatu billahi ñëpp loolu la ñuy jottale, mooy suñu dafa ne: sa nurihimu ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq.
Mooy ban aaya?
Suñu borom moo ne,
Loolu lu muy tekki ci wolof? Waaw.
suñu borom moo ne dinaa leen wan sama bopp ci gox yi leen wër ak ci seen jëmmi bopp ba ngeen xam ne may dëgg.
Waaw,
Dëggug Yàlla googu nag naka la ko nit mën a gisee ci jaww ji, gis ko ci boppam? Kooku mooy sirrul maarifa bi nga xamante ni képp kuy tarbiya ci yoon Yàlla muy Baay Ñas moom lay def ci jaam, moom lay def ci taalibe bi.
loolu mooy lay
Léegi bismillah, nañ ci gën a xóot.
gën a la xóotal.
Xam nga man damay ubbi am lef uniquement ngir boo ci posé waate question ñu gën cee détaillé, gën cee yaatal.
Non, man moom am ngeen gan, parce que Ahmed Lo laa toogal démb ba ñu waxtaan, mu tuubal ma sumay bàkkaar, ma bokk ci ahlu jamaa wa sunna, fi laa bokk. Man moom lépp lu tëwoon ahlu jamaa ak sunna dinaa ko faj tey.
Wuy ma xanaa, wuy ma xanaa ahlul bidaa wal mujj wa tajisim, borom xam-xam loolu la ñuy naan tuddee di.
Bisimilah, xóota la. Non, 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 bàyyil tooñ, continuer foofu, ñun duñ ahlu bida.
Ah, dama ci addururu kaamina fi aya.
Non, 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 bul daw suma question yi, yow ñëwal fii rek, ñëwal fii, layalal Baye Niass, bàyyil foofu, ñëwal fii.
Sa question bi ci lay, sa question bi ci lay ñëw di, maanaam xam ne Yàlla gi moom, maanaam loolu rek la, mooy jaam bi dañ koy tarbiya, tasfiya ko ba xol bi sell. Bu xol bi sellee, leeru ngëm Yàlla googu mooy tax ba lu mu gis gis ci Yàlla, loolu moo ko yóbbu ci xam Yàlla. Loolu dafay mel ni su borom di xam ne ci xaala bi nga xamante ni moom la góor Yàlla yi di traversé, te xaala boobu saxaaba yi dañ kaa traversé, mooy dee gi nga xamante ni Ñenn ci góor Yàlla, Yàlla fegal na leen ko, te mu gaar ñu bari ci saxaaba yi, parce que tolloo nañ marxala boo xam ne réere woon na Yàlla. Suñu borom di wax ne awa man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Nuur googu Yàlla di def ci dënn, yamshi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaariji minha. Gis nga, Yàlla nee na lu leer googu ci la waa ji di doxee di niit, nuuran yamshi bihi fi nnaas. Gis nga, ci leer googu lay sukkandiku pour mën a dox. Dox googu, est-ce que doxu bët yu xooli nii di xool fi mu jaati teg ay tànkam noonu la? Laa sàkk ci ne tontu bi mooy déedéet, ndax bu fekkonte leer googu loolu lay jëriñ, kon jant bi mate na ko. Ba tey nga gis beneen aaya boo xam daf koy gën a firndeel: afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuuri min rabbihi wa waylun lil qaasiyati qulubuhum min zikrillah. Nga xam ne kon l'islam leeru ngëm Yàlla la. Leer googu di leeru ngëm Yàlla nag, góor Yàlla yi moom la ñëw di ko wone, di ko leeral, muy leeru suñu borom gi nga xam te moom la Yàlla wax ne allahu nuuru samawati wal ardi, allahu nuuru samawati wal ardi. Leer googu mooy li fés te wërta nëbb ci bëti kenn. Kum nëbb ci say bët ku nekk da ngay nelaw, te daa yell ci ñu yee la. Moo tax bu ñu la tërbiya dañ la yee ba nga mën a daj Yàlla, yëg Yàlla ci lépp, ba Yàlla duutu fàddu sa bopp, duutu fàddu sa xel. Boo ñëwee ci xadis yi moo tax souvent ñoom dañuy wax dañuy juum ci benn anam. Docteur Lo def na ko ci taqdis asxaas bi nga xam te andi na taarifaat yi nga xam te moom Sufyaan ki taarifee ak tasawuf, mu nekk taarifaat yu wuute te bari, wuute wuñ sax, benn lañu, waaye ku mu ci ñoom da koo taarif selon zawqoom, te zawqo boobu benn la ci état bi nga xamante ne nii état la buy góor Yàlla yi di toll njëkk ñu àgg ci Yàlla. Te même yonent bi sallam bi mu xam ne ihsaan ci ñaari marxala ko taarif la ko xamle. Bi ci njëkk mooy an ta'budallaha ka annaka taraa, muraqaba ma mushahada, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak, muraqaba. Góor Yàlla yi roy ko ci loolu. Moo tax xamle Yàlla moom si Ahmad dafa leer naññ ci alquranu karim, leer naññ ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te boo demee ci lawaaqiul anwaar al qudsiya bu Abdul Wahab as-Saarani ci jël benn ga wa andi na ci xadis boo xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy talxiin Seydina Ali ibn Abi Talib laa ilaha illa allah, andi na xadis bi. Seydina Ali dafa ñëw laaj ko, mu jox ko laa ilaha illallah. Seydina Ali daa ne ko ñëpp dañ koy zikkar, mu wéet ak moom talxiin ko mu jël laa ilaha illallah boobu. Loolu ñun moom lañ tuddee tarbiya, moom lañ tuddee xam ne Yàlla.
C'est que problème bi mooy man dama leen laaj question bu simple, nga dem réeral ma ba du ma xam loo wax.
Non, question xala dama laaj question bu simple, ma tontu la tontu bu simple, nga ne ma dañ gën a xuus, ma gën a xuus, nga ne ma léegi da ngaa réer. Loo tax nga réer?
Waaw, parce que man lu amul alquran ak sunna rek damay réer, parce que ñun foofu rek mooy suñ jubluwaay. Kitaabullahi wa sunnatu rasulillahi ci dégginu saxaaba yi. Baye Niass lii mu indi naan day xamal nit ñi Yàlla, moom laa bëgg nga layal ko.
Xam nga dama ci ñëwaat ci beneen anam bu bokkut ak bi ma la waxoon léegi. Dama laa njëkkal, dama laa leeral, layal ko layal bu simple, jaarale ko ci ayib alquran boo xamante ni sunu borom bi subhanahu wa taala ci boppam moo wane ne moo wan nit ñi ne dañuy wan boppam, jaare ko ci ay kiimaanam bañ xam ne moom mooy dëgg. May la tarbiya, xam ne Yàlla mooy lan? Mooy ñu won la Yàlla ba nga xam ne Yàlla mooy dëgg. Ça veut dire que même ay bi laa la andil te mooy tarbiya, ma andil ay
Mais loolu xanaa alquran mënu ko ak sunna?
Alquran laa la andil.
Non, waxuma loolu. Non, waxuma loolu. Xanaa alquran mënut a leeral sa xol bi ba nga xam loolu?
Ah kay, ci alquran lañ koy defee.
Waa léegi lu tax Baye Niass moom mu ne moom moo koy moom mooy xam la Yàlla te moom du alquran?
Waaw kay, ci alquran la koy defee. Alquran.
Mais alquran bi mu koy defee, man ma xam ko, docteur Ahmed Lo xam ko, Ibnu Mayaba, Ibnu Tandaxi, Ibnu Sindax, Ibnu Fatou Lawbe, ñëpp xam ko. Alquran boobu noonu munuñ xanaa munuñ ko cee xamle?
Kay, xam nga ci alquran lañ koy xamle, mais leen lu ci nekk dafa am ñu ci am ndigal. Wa daaxiyan ilallahi bi isnihi, amul kenn ku sañ a woote ci yoon Yàlla te lu da nga ci am ndigal. Ndigal loolu nag dafa am ci ndigal yi ndigal boo xam te am la, am ndigal boo xam ndigal xaas la.
Assane Touré, da ngaa bëgg a ñëw wala maa ngi la gis nga bind salaam?
Dafa am ci ndigal yi ndigal boo xam ndigal am la.
Ubbi naa demande yi, ku bëgg a yéeg defal demande. Su ma la gisee nga doy ma, ma yéegal. Bu ma boo ma doy doo fi yéeg.
Dafa am ci ndigal yi ndigal yoo xam te am la, am ci ndigal yoo xam te xaas la.
Foofu baax Foofu baax na, mais ma noonu ma ñëw si yaa ngi ma toppoon, yéegal ma, ma leeral.
ndigal bi nga xam
Looy leeral, sëñ bi?
Sama caarbaat, maa ngi lay ziar de.
Jàppulo, maa ngi lay delloo ziar ja.
Naka yitte yi? Sant alhamdulilah.
Xamee naa la léegi, jàppulo.
Maa ngi jégalu nag si dagg waxtaan bi dafa neex trop.
Non, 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 ci nga bokk, ci nga bokk Majnun.
Dama concentré wu woon. Waaw, ba ngeen ñëw nag ci waxu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bi, dama ci bëggoon indi benn kii bu ndaw rek bu sew.
Waaw. Benn kii bu ndaw mooy lan? Na wax ji leer, parce que yéen sufiyanke da ngeen bëgg bëri ay tappale.
Waaw, dafay gën a leer nag, macha Allah. Waaw, léegi loolu du caalit. Man dama naan du caalit. Bon, ku ne ak gis-gisam quoi, parce que xam nga xam-xam dafa am solo. Comme ñoo sooy waxtaan nii si xam-xam, ñetti mbir di nga ko bàyyi xel, te man loolu leer na ma yaa ngi koy def. Di nga bàyyi xel ne am na koo xamante ni yaa ko sut xam-xam fuuf, te jàpp ne loo wax dëgg la, te loo wax gëm na ko, di nga ko bàyyi xel. Am koo xamante ni yow ak moom yéen yam xam-xam, loo xam-xam na ko, amul loo ko ëppalee, kooku tamit di nga ko bàyyi xel. Am koo xamante ni moo la ëpp xam-xam fuuf ci li ngay wax, te loo wax xam na ko, kooku tamit di nga ko bàyyi xel. Ñëw ma nag weddi wala ma indi leneen, mais dama bëgg wax ne loolu du caalit, parce que dañ ne moom dafa woote ne nguuram moo gën a màgg nguuru Yàlla. Déggin bi dafa simple te clair. Moom Sëñ Abdou Khadir Cheikh Jeylaani, moom nguuram lan la? Li nekk ci alam bi. Moom fii ay nit lay gis, ay garab, ay li muy gis nii rek lay gis, te loolu yëpp Yàlla moo ko gën a foor. Yaa ngi dégg, moom moo tax mu ne nguuram, moom nguuram Yàlla la, moo gën a foor li ci alam bi. Du caalit de, déggin la laaj nag. Dafa ne mulki.
Wàccal, wax ci leer na nañ, lii moo doon tontu bi. Yal na la Yàlla fay. Ci suuf doo ko fi yeggale. Man tey bugguma benn sufiyanke am ndam, seen gàcce rek laay wër. Continuer fi nga nekkoon, foofu baax na, continuer, ci suuf la jëm.
Léegi kon mooy li ma la wax léegi rek, maam xamle Yàlla mooy nit ki nga yar ko, tasfiya nafsoom, seetal ruuxam ba mu daj Yàlla ci ni ko Yàlla wëree ci environnement bi yëpp, taxaw ci kaw yaqin nga xam ne bu ñëpp doon weddi Yàlla it moom du ko weddi parce que daa taxaw ci kaw yaqin. May la loolu Alxuraan ci boppam moo ko njëkk jàngale, sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahul haqq. Nga ne ma lan moo tax mënuñu ko def ci Alxuraan? Ma la ah kay, dañ ko mën a def ci Alxuraan, mais liñ ko mën a def, liñ koy mën a def ci Alxuraan, ku koy def ku nekk day am ndigal. Est-ce que ñi nga tudd ñooñu am nañ ndigal ci def ko? Est-ce que ñoom sax xam nañ Yàlla d'abord ba mën a xam ne Yàlla ci Alxuraan? Parce que it ku gis nga xoolal nekku ne képp koo xamante ne ni
Mais moom Baye Niass, Seexu Tijaan moo ko mag, mooy sëriñam, moom musta wax ne day xamle Yàlla.
waaye moo nekk mission bi.
Cheikh Omar Foutiyou Tall musul wax ne dafay xamle Yàlla. Baye Niass moom ñëw ne man damay xamle Yàlla.
Ah kay, ñooñu ñëpp dañ doon xam ne Yàlla. Xam nga léeg-léeg des fois méthode yi dañuy bokk.
Non, ñoo non, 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 ñooñ musuñ ko wax moom ni mu ko waxee, moom daf koo woote moom.
Xam nga moom daf ko woote, xam nga moom daf ko woote.
Mais ñi lay woote wuñ ko, te Seexu Tijaan moom mosal Baye tarixa Tijaan.
Ah kay, yow si Cheikh Ahmad Tidiane taalibeem yi ko topp lan lañ ko toppee bu ñu ko topp pour xam Yàlla?
Non, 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 ñoom tarixa Tijaan leen ko toppee, mu jox leen tarixa bi.
Tarixa Tijaan Tarixa Tijaan lan moo ko andi lu dul xam le Yàlla? Amul benn tarixa.
Non, su fekkee lay boobu yëpp dëgg la, kon Baye xamle wut Yàlla, daf fi fekk xam Yàlla, nit ñi di xam Yàlla, kon waxam ji moom fu muy taxaw.
Mais mu daa nekk mu jaddit ci biir tarixa bi ndax mooy saaxibul fayda. Ça veut dire que gis nga bañ ne ko ba mbir boo ñëw di ko yeesal du caagee da nga ñëw bëdd la fi nekkoon. Ah kay, da nga ñëw fekk fi usul yi, mais usul yi ngay jëmbat ba mu law. Bàyyi fekk na fi xam Yàlla, mu ñëw ci biir xam Yàlla gi mu fi fekk, moom it am na ci beneen méthode boo xam ne ci méthode boobu la am ndigalu yaree, ca la yaree.
D'accord.
Loolu ça veut dire que tegtal bu mukk ne da andi lu bees, déedéet.
Foofu baax na. Assane Bolt, maa ngi lay nuyu te di la ziar. Dawkati débat bi, foo fekk ñun wahabi si da ngay daw. Foo ñu fekk da ngay daw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Touré Diab, mbaa yaa ngi tane?
Waaw, ta maa ngi tane, alhamdulilah.
Mouhamed Taha rek nga ragal moo la tax a feebar, waaye tey bismillah, loo bëgg a layal sëñ Assane?
Macha Allah, di nuyu bu baax sëñ Modou, sëñ Majnun, di kontaan bu baax.
Sëñ Modou nga wax de, kon yow xam nga turam, nu mu sant moom?
Déedéet déedéet, dem xola.
Ah, dalaa rëcc.
Majnun, baal ma yem foofu rek.
Dalaa rëcc.
Sama sëriñ, maa ngi lay nuyu bu baax.
Kon yéen ñëpp xam leen ne sëñ Modou la tudd.
Déet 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 waay.
Waaw, su fi yankey moom balaa ma leen di wàcc lépp dina leer. Sëñ Modou toogal.
Ay waay, déet waay, Cheikh Ahmed mii, Cheikh Ahmed daf ñuy kàmbar rek. Macha Allah, ñu ngi lay nuyu Cissé Ngaari.
Ibaadu yi laay piégé ndax dinañ jéem a ñëw, waaye soo moytuwul kenn dofut ñëw.
Ndax démb xaw ma démb la barki, xaw ma barki démb bi ñu nekkee ci kii bi nekkuma woon, xam nga yaram bi neexul woon, moo tax mënuma toog lu yàgg, moo tax ma bàyyi rek Cheikh Ibra continuer. Macha Allah, Majnun, li nga leeral am na solo, yal na Yàlla fay la. Cheikh Ahmed, lii nii xam Yàlla gi yëpp, loolu alquran moo ko indi.
La bay.
Boo xoolee azkar tarbiya bi nga xam ne moom la fi Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass andi sax, boo xoolee li nga xam ne mooy di moom la ñuy jàng pour tarbiya wu ngir xam Yàlla, lépp ci alquran la nekk, amul dara lu ci génn alquran.
Ndax boo xoolee may ma lii nag benn secret la, mais du ma joxe lim yi, damay wax tur yi rek, mais du ma joxe lim bi. Maanaam secret askar tarbiya bi du ma joxe lim yi, damay wax rek noonu ma continuer. Boo xoolee lan la ñuy tarbiya, boo déggee ñu ne taalibe Baay dañuy tarbiya ji, dañuy tarbiya wu, nee nañ dañuy jël seen kurus di tarbiya da nga gis wahabiyoone yi ñum Omar Sall ci këlmaan dof yëpp ne waaw dañuy jël ay turu jinne la ñuy wirde ba dof. Déedéet, askar tarbiya du loolu. Askar tarbiya li ci nekk yëpp ci alquran la, ndax la nga cee njëkk a def rek fatihatul kitaab la ak salaatul fatihi ak huwal awalu wal axiru wa zairu wal baatinu laa ilaha illa allahu. Lii ay alquran la. Boo demee ci suratul hadid, Yàlla ngi wax ni huwal awalu wal axiru wa zairu wal baatinu. Loolu Yàllaa ko wax ci alquran. Kon kooku kii tarbiya bi ñu lay xamalee Yàlla, ay alquran a ngi foofu. Kii fatihatul kitaab nag kenn du weerante ne moom alquran la, ndax moom mooy umul kitaab. Kon fatihatul kitaab baa ngi noonu. Salaatul fatiha salaatu la boo xam ne moo gën ci salaatu yëpp nag.
Assane, su fi yanke yi da ngeen bëri ay tappale. Wax ji nekkul salaatul fati dagan naag xaraam na, foofu du wax, maanaam fi nga yóbbu débat bi waxuma foofu. Lan mooy layal xamle Yàlla ak Baye Niass gi? Ndax bu dee alquran rek la, ñun ñëpp a yem ci alquran.
Waaw, dama déggoon léegi nga wax ne nga ne ko dama bëgg lii ngay wax nii alquran fu mu ko waxee, ndax alquran lay laaj dalilu alquran yi ñoo nekk nii, parce que buntu bi ngay xamee Yàlla, buntu bi moom laa njëkkee nii, mooy askar tarbiya boobu mu lay tarbiya pour xamal la Yàlla. Bàyyi amut benn buntu bu muy xamee xamle Yàlla lu mooy mu jaaral la ci buntu bii nga xam ne mooy buntu tarbiya. Tarbiya yooyu nag boo xoolee du lu bees, yàgg na fi, ndax tarbiya wa taalim lañ wax. Même ci daara yi sax booy jàngale dañ lay tarbiya ba pare jàngal la. Gis nga lii seen différence ak wahabiyuna yi, ñoom dañ leen a jàngal te tarbiya wuñ leen.
Non, mais Assane, yow sonnal nga wahabi ñu bàyyi ñu ñun xoolal, nekkuñ ci ay bàyyi ak Sëriñ Tuuba ak ñun alquran sunna ci déggini saxaaba yi fa tabarakallah, ñun ci lii la ñu nekk. Yéen nag seen yi fi tappale yii nii li nga fi wax dara leeru fi. Léegi lan moo tax Baye Niass mu ne moom mooy xamle Yàlla?
Waaw kay,
Kan moo ko wax loolu? Ku ko jox loolu moom Baye?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko.
Ay Assane,
Waaw, ndax yonent bi moo bàyyee waxal boppam ne, te lu mu wax dëgg la. Ra'aytu
ay Assane,
rasulallahi nassa bi annani safinun lahu fil kainaati muxassasu. Am benn riwaaya muxallisu. Nee na gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mbootal ma ne ma man maay ambassadeur am fii ci àddina, mooy mu jagleel ma may jubbanti doomi aadama yi, xamal leen Yàlla. Ra'aytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati muxassasu. Te même seen sëriñ ñoom ñi ñuy weddi sax, seen sëriñ saxal na loolu de, saxal na ko de.
Oustaz, yow yàkkamti nga ñu de. Man de ci bàyyi laa la laaj nga ñëwaat ci suñ sëriñ si. Doo bàyyi Ibnu Taymiya ak Ibnu Duxuuqiya, Ibnu Faatu Lawbe.
Waaw, xam nga non, xam nga dama bëgg a wane ne amul benn borom xam-xam bu wuute li, parce que ñoom kese ñoo wuuteeg ñun, te ñoom seen sëriñ nangul nañu loolu, nangu na ko.
Lan la kan, Ibnu Daqiqa wala Ibnu Mayaba wala Ibnu Taymiya?
Seen ponkal mi nga xam ne lu mu waxut baaxut mooy Ibnu Taymiya.
Mooy kan?
Ibnu Taymiya,
Waa Ibnu Taymiya xafisuhullah wa raa.
waaw, parce que Ibnu Taymiya ñin li ñu wuuteeg ñoom mooy xaqiqa la ñu wuuteeg ñoom. Ñoom dee nee nañ charia rek am, te Ibnu Taymiya seen sëriñ nee na képp ku weddi ne xaqiqa am na, yow yéeféer nga, te yow yaa gën a yées yahud ak nasaraan.
Fan la ko Ibnu Faat Lawbe wax? Fu mu ko wax?
Ibnu Taymiya boo demee ci téeram boobu tudd Furqaan ci page 94,
Assane, mbaa doo ko sosal?
mukk xola ku na ko ñëpp recherche
Ah, acca nen dem Google. Dafa yow moom, yow Assane moom kenn du la bàyyi.
Google
Yow bu ñu la bàyyi rek nga réeral nit ñi. Google nga ne ma tàppe lan?
mu ngoog page 94 ci téere Ibnu Taymiya bii tudd Furqaan, page 94, Ibnu Taymiya nee na
Page 94.
Furqaan, kitaabul Furqaan li Ibnu Taymiya, page 94, Ibnu Taymiya nee na ma dem wala ma xaar ba nga dugg fa.
Xaaral rek ñu vérifier lii. Yow duñ la bàyyi mu jàll, duñ la may dara. May ma nii.
Mu ngoog
Ibnu Taymiya mu ngi nii. Bu déedéet, kitaabu iman, xaaral.
C'est Ahmad, alfurqaan li awliyaa irrahmani wa awliyaa shaytaan ngay bind.
mën naa la ko envoyé sax, mën naa la ko envoyé man téere bi.
Envoyé ma ko ma xool. Non, duñ bàyyi tey moom, duñ bàyyi dara mu jàll. Oustaz Ahmed Lo dafa wax ak man ba pare samp ma nii. Yónnee ma ko WhatsApp.
Mu ngoog léegi dama koy envoyé nii, dama la koy envoyé directement.
Non, yónnee ma ko WhatsApp ma xool.
Voilà, damay quitté nii, mais du ma quitté live bi, damay génn nii rek mun envoyé la ko taf taf balaa may wàcc. Man du ma wàcc, dama koy envoyé taf taf.
Waaw, acca léegi continuer.
Bu la neexee nga taf ko ci écran bi après.
Léegi lu mu wax?
Continuer ci wala ma envoyé la ko sama, xaaral ma jël sama beneen téléphone ma envoyé la ko foofu, mu ngi foofu.
Waaw, man looloo ma gënal nga envoyé ma ko ba ma vérifier ne lii lu wér la.
Ngoog.
Ibnu Fatou Lawbe yónnee ma lim bind ak Ibnu Ousin Mbaye.
Te
Ibnu Rimbax Papax yëpp yónnee ma
Ñoom dañoo jàngut seen sëriñ si, loolu mooy problème bi. Ñoom bu fekkoon ne dañoo jàng seen mbindu sëriñ si.
De Oustaz Assane.
Moom sax da doon wér.
Oustaz Assane.
Moom si jëm boppam da doon wér. Ibnu Taymiya da doon wér.
Naam.
Lañ ma laaj moom.
Maanaam Ibnu Taymiya yegg na ci ne as-suufiyatu naw'un mina siddiqiyyati.
Xaaral, foofu laa jëm, xaaral rek, taxawal rek, xaaral. Bàyyi ko dama ko bëgg a indi benn benn.
Kii mi ngi ci yoon bi moom doon wér sax Lu gën a dee mooy doon buñ paree si lépp moo ñaata yoon lay wér.
Léegi Assane, Assane, xaaral Assane, may ma mutel tuuti nga xoolaale loolu nga yónnee ma ko.
Mu ngi nii, pare na, mu ngi nii.
Ok, xaaral Assane, may ma tuuti, may ma tuuti Assane, yónnee ma ko WhatsApp. Yow xaaral tuuti Assane. Oncle, ñëwal tuuti nga relancer benn 3 minutes.
Waaw, comme kii dugg na, bàyyil ma toogaat concentré. Kii mi ngi ci yoon bi di ñëw, bàyyil ma déglu rek moo ma dàqal.
Oncle, yow ci suuf wàcc. Beret, yow waxal wala ma wàccee la. Ma kontaan lool nag ci dalal la Majnun. Léegi dafa am fu ma la bëgg a yóbbu. Waxuma li ngeen di wirde ci seen tarixa yi de. Waxuma loolu de, bu leen ma tappale foofu ay astaghfirullah ak laay waxuma loolu. Li may wax man mooy seen mbiru sufiyanke yii, lan moo ko daganal fi kitaabillahi wa sunnati rasulillahi? Lii mooy suma question nag. Xaaral Assane ñëw nga tontu boobu. Assane, ñëwal fi nga yemoon. Sëñ Assane dafa tëj micro bi, continuel Majnun.
Ma ne envoyé naa la ko, envoyé naa la ko.
Ah ok.
Mooy ay yi ma dama ko capturer noonu yónnee la ko.
Mais lii aw ma preuve ne Ibnu Rimbax Papax moo ko bind, aw ma ci preuve.
Téere bi moom rek moo bind téere boobu, Kitaabul Furqaan li Ibnu Taymiya boobu.
Oh, ok, dama foogoon Ibnu Rimbax Papax la. Continuer.
Voilà, mooy Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya dafa wax ne, dafa wax foofu mu ne ma dem.
Bismillah.
Waaw, Ibnu Taymiya dafa wax foofu ci page 94 bi, mu ne muy ñaari page yëpp, page 94 ak 95 bi, ñaari yëpp laa indi. Ci page 94 bi dafa wax ne: wa ida qaala ana muxtaajun ila Muhammadin fi ilmi zairi duna ilmi albatini aw fi ilmi shariati duna ilmi alxaqiqa, fa huwa sharrun min alyahudi wannasara allazina qaalu inna Muhammadan rasulallahi ila ummiyina duna ahli alkitabi, fa inna haulai amana bi baadin wa kafaru bi baadin wa kaanu kufrun bi zalika. Ibnu Taymiya nee na ku wax ne Yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu, Ibnu Taymiya layal na ci ñaar, parce que ñoom dañuy wax ne baatin amut, zahir rek moo am, sharia moo am, xaqiqa amut. Ibnu Taymiya nee na ku wax ne yonent bi bu'isa fi ilmi zahir, Yàlla da ko yónni ci xam-xamu zahir, duna ilmil baatini, te joxu ko xam-xamu baatin, aw fi ilmi shariati, wala mu jox ko xam-xamu sharia, jox ko xam-xamu sharia, duna ilmil xaqiqa, te joxu ko xam-xamu xaqiqa, nee na foofu wa kooku sharrun, moo gën a yées, minal yahudi, ci yahudi, wa nasara, ak nasaraani, allazina, ñi nga xam ne xaalu, ñoo wax ne inna Muhammadan, naka Muhammad nag, rasulallahi, Yàlla da ko yónni, ila ummiyina duna ahlil kitaabi. Nee na gis nga ñi gëm loolu ne Yàlla jox na yonent bi zahir, joxu ko baatin, jox na ko sharia, joxu ko xaqiqa, nee na kooku fa huwa, ñooñu, sharrun, ñoo gën a yées, minal yahudi, ci yahudi, wa nasara, ak nasaraani. Kon Ibnu Taymiya moo ko wax ci Furqaan page 94. Ba tey boo poussé tuuti page 95 ba, Ibnu Taymiya di waxaat ne: wa kazalika hadha allazi yaqul inna Muhammadan bu'isa bi ilmi zairi duna ilmi albatini amana bi baadi ma jaa bihi wa kafaru bi baadin fa kaanu kufrun bi zalika. Ibnu Taymiya nee na Képp ku wax ne Yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko zahir, joxu ko baatin, nee na kooku yow gëm nga xaaju téere bi, xaaju téere bi gëm nga ko, weddi xaaju téere bi, te kooku nee na yow yéefeer nga, te yow aji kéefeer, aji yéefeer nga ci loola. Gëm-gëm boobu nga am, idéologie boobu, nee na idéologie yéefeer la. Kon Ibnu Taymiya moo ko wax, nee na képp ku gëm ne Yàlla jox na yonent bi zahir te joxu ko baatin rek, nee na gëm nga xaaju téere bi, weddi la ca des, te loolu ku ko def yéefeer nga. Nee na wa kaanu kaafirun wa huwa kaafirun wa huwa akfaru min haulaai. Ba tey Ibnu Taymiya nee na ñi laaj ko nag ilmul baatin boobu muy wax noonu, lan mooy ilmul baatin bi ci boppam? Parce que ilmul baatin boobu, xam-xamu baatin, lan lay signifier, lan lay signifier, lan la? Ibnu Taymiya def ci ay taarifaat yu am solo. Nee na ilmul baatin wa ilmul imaanil qalbi wa maarifiya wa aqwaliya. Li ma bëggoon indi naa ko, gis nga ko, maarifatu billah bi.
Kan moo wàccee Assane? Du man de. Kan moo wàccee sëñ Assane?
Waaw kay, Cheikh Ahmed.
Waaw. Lan moo la wàcce woon?
Comme que moom Non, xawma lan, dama toog toog rek gis mu wàcc. Léegi nag Ibnu Taymiya, comme que wax na ci zahir, wax ci baatin, wax ci xaqiqa bi, day définir lan mooy xam-xamu zahir bi nga xam ne ñoom ñi dañ koy weddi. Moom mu ne la ilmul baatina wa ilmul imaanil qalbi. Nee na xam-xamu baatin mooy xam-xamu gëm Yàllaay xol bi. Wa maarifiya muy lan? Maarifatu al fi maarifatu billah, nga xamee ko lan ci xam-xamu maarifatu billah. Xam-xamu maarifatu billah boobu ci xam-xamu xam Yàlla yi la bokk. Nee na kon wa maarifiya wa aqwaliya wa huwa ilmun bi xaqiqil imaanil baatina. Nee na kooku mooy dëgg-dëgg gëm-gëmu baatin, gëm-gëm bi nga xam ne gëm-gëmu baatin la, xol bi rek moo ko mën a am, te loolu xol ñaar dong la. Xam-xamu baatin, nee na gëm xol ñaar la: alxalbu xalbaani, xalbun zairun wa xalbun baatinun. Ama alxalbu zairu maanaahu hifzu dawra damawiya. Xam xolu zahir mooy xol bi nga xam ne ci la deret ji jaar. Waaye nag ama alxalbul baatina huwa almakan alladina yaxfazu minhu al imaana wal xaqida wa tawxid bi ruux. Nee na xolu baatin nag mooy xam-xam bi, xol bi nga xam ne mooy téye xam-xamu Yàlla bi, xam-xam bu sell bi. Nee na xolu baatin boobu moo koy téye. Moo tax mu ne la kon ilmul baatina huwa ilmul imaani al qalbi wa maarifiya wa aqwaliya wa huwa ilmun bi xaqiqi al imaani al baatina wa haza ashrafu min al ilmi bi mujarradi al ahmali al islami zaira. Nii la ko Ibnu Taymiya waxee ca Furqaan. Boo xoolee nag moom mu joxal la bokk boppam nag, te ñëwoon naa ci, mu ñëw ci définition boobu nag, lan mooy tasawuf. Est-ce que xam nga ne yow Cheikh Ahmad, Ibnu Taymiya ci tasawuf la nekkoon? Ibnu Taymiya.
Loolu moom musuma koo xam, da ngeen ko koy sosal rek.
Ibnu Taymiya, ma wax la ay mbindam buy wane ne Ibnu Taymiya ci tasawuf la dund ba génn àddina. Parce que bu njëkk ba la ñëwoon mel ni comme Nasiruddin al Albani miñ fi jël ngemb ko def ko borom xam-xam ba di ko dalloo sunu kilifa diine yi. Nasiruddin al Albani moom bi mu paree da cee génnaat. Ibnu Taymiya commencement bi ci la doon wax naan Yàlla dafa ami loxo, day dox, yanzilu rabbuna mina sama, Yàlla buy wàccee di jugee ca asamaan. Nee na ñi ne ko nan lay jugee? Ibnu Taymiya daal di jug ci minbar ba mu taxawoon di wàcc ci escalier yi naan kayam si haza, comme ni may wàccee man mii. Ibnu Taymiya bi mu waxee loolu nag ne kayam si haza, na ma doon wàccee, boo demee ci téere Ibnu Batuta alfaqihul maghribi, moom daf ne bind na ne Ibnu Taymiya laajaat nañ ko ci mujjug jamonoom, da cee génnaatoon, ndax demoon na bay dund soufisme comme nam ko na ko suufiyanke yu njëkk ya doon dundee. Te Ibnu Taymiya bi mu paree bindaan na biñ ko waxee ci mawxifam di ko laaj nan la gisee tasawuf. Ibnu Taymiya dafa joxe mawxifam ci tasawuf. Lan la définir ci tasawuf? Daf ne yaraa Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati al ula alladina kaanu ala aqidati salafi.
Sëñ Hassan, yow dang ñoo xiifa xiifa xiif ba yaa ngi hors sujet di ñu indil Ibnu Taymiya. Gis nga, dama bëgg nga xam ne suñ Ibnu Taymiya dafa tollut ak kenn. Maanaam fi ma nekkoon man mooy yéen sufiyanke ma dugg seen garde, ngeen layal seen bopp, bàyyil Ibnu Taymiya ak docteur Ahmed Lo, ñooñu amuñ morom.
Ah, yaa ma ko laajoon de.
Non, man li may laaj léegi, mbiram tarbiya baay bi, loolu nga lay. Waa dafa am leneen, dafa am leneen lu ma laajoon Majnun mii.
Mooy ne dama bëgg nga wax ma seen cosaanu tariqa yi, turuq yi. Kon ne ku ci nekk jug ba pare. Li ma jaaxal ci yéen ahlu sufa mooy yàpp bi ngeen yàpp yonantu bi. Ku ci jug ne yonantu moo ma jox, ara rasulillah, raaytu rasulillah. Moom daal yéen daal gis, yéen daal da ngeen di ñëw rek ne gis naa yonantu moo ma jox nangam. Donc yow Majnun, balaa may ñëw ci sëñ Xasan, lan mooy layal seen tarixa yi? Pas li ngeen di wirda, laajuma loolu de, bu ma fi indil astaghfirullah mu ngi ci alquran, yooyu yëpp xam neen ko. Maanaam la fait que ngeen xëy rek ñëw ne lii ay tarixa la, yonantu moo ñu ko jox, lu ko layal? Lii de laa laaj.
Kan man wala?
Non, moom laay laaj, micro am dafa tëj.
Ah waaw, maa ngi commencé wax sax. Ma ne tubaarkàlla, question bi am na solo. Ñoo ngi santaat si Xasan ci leer yi mu doon leeral léegi, am na solo lool. Waaw, bu fekkente ne tasawuf manees na ko layal ci ñaari anam.
Seen tarixa.
Waaw, tarixa yi dinaa ci ñëw ndax ci biir tasawuf la. Benn anam bi mooy am ñoo xam ne dañuy weddi tasawuf comme di weddi tur wi, maanaam di weddi tur wi, te fekk xamuñ ne boroom xam-xam dañuy wax ne dañoo tënk benn xaay, dañ ne laa musaaxata fil istilaax. Baat yi ni ñu ko tëggee kooku kenn du ci xëccoo. Li ñu xëccoo mooy madnun bi, maanaam li mbir mi làmboo. Tasawuf lan la làmboo? Ñu ne jamono Yonent bi alayhi salaam kenn xamutoon genn fànn gu tudd ilmu tawxiid yi, fànn gu tudd ilmul fiqh yi, fànn gu tudd ilmul usuli fiqh, kenn xamu ko woon. Waaye bi fi Yonent bi bàyyi ko bañ agsi li ñu tuddee xasru ta'lif, ci lañ commencé nag léegi pàcc bu nekk ña ca màcc bind ca. Ñi màcc tasawuf ñoom ñu bind tasawuf tuddee ko ilmul xaqiqati. Boo demee ci Majmu Fatawa volume 11 123, Ibnu Taymiya ma ngay leeral di layal tariixa, di wane tariixa lu sax la te lu am ci sàlli ci diine. Dafa wax ne wal xaqiqatu xaqiqatu diin. Xaqiqa bu ñu ko waxee mooy dëgg dëggi diine. Te loolu it pour nga xam ko dégg da ngay delluwaat ci ku mel ni Iqaasul Himam ala sari xikam bu Ibnu Ajiba ci volume 1 ba muy leeral la muy tasawuf, daf ne imam Jundi bi ñu ko laaj an yu mi tegal xaqaan ko yuxika bihi. Am na ko xam dañ ko laaj la muy tasawuf, mu ne tasawuf mooy adduxul fi kulli xuluqin sunni wal xuruj an kulli xuluqin dani. Tasawuf ci gàttal mooy takkaayoo bépp jikko boo xam Yonent bi alayhi salaam takkaayoo woon na ko, dañtalu bépp jikko boo xam Yonent bi alayhi salaam dañtalu woon na ci.
Loolu mooy sunna.
Waaw, ba tey loolu mooy tasawuf. Loolu mooy tasawuf encore parce que
Mais ñëwal ba tey, yow moom Majnun, xam nga lan mooy sa problème? Yow moom si laykat yu gën a mag nga bokk. Dama leen laaj ah nga dem tontu ma dee. Li nga wax mooy sunna di.
Tasawuf mooy sunna di encore. Xoolal.
Mais pourquoi le nom tasawuf quand même?
Kay boo demee ci loolu, boo demee ci diwaanu mubtadi wal xabar, Ibnu Xaldun daf lay leeral ne la biñ ñëwee ba nga xamante ni jamono bi yàqu na, gaa yi njëlbeen gi ubbaat dañ leen daan woy al ubbaat, dem ba si yàgg ñu leen daan woy az-zuhaat, dem ba si yàgg nag ñi nga xam ne ay xawaari ci lañ, ñi nga xamante ni dañoo génn ak topp, ñi nga xam ne dañoo ëppal mutazili yi ak ñi nga xam ay mujassima lañ, ñoom ñëpp di woote wu zuhdu. Ñu daal di jël ñi nga xam ne ñooy xawaasu ahli sunna wal jamaa, ñu tudde leen al mutasawifa. Noonu la ko Ibnu Xaldun andi ci diwaanu mubtadi wal xabar. Léegi nag tur amul problème, ndax même boo demee ci Ibnu Taymiya ci Majmu Fatawa volume 11 bi ci safaxaat yu njëkk, parce que kitaabu tasawuf la ko tàmbalee, loolu ngay fekk mu koy leerlaat. Kon tur amu solo. Léegi nag mat nu moo am solo. Léegi buñ ne tasawuf danañ ne tariixa. Buñ ne tariixa, tariixa mooy yoonu maanaa, yoon woo xamante ni xol la ñu womat ci dañtalu ci bépp jikko bu ñaaw ba keroog muy takkaayoo jikko yu jekk yëpp. Yoon boobu mu jaar mu ñu tuddee mujaahada, di suñu Boroom di wax ne walladina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Nga xam ne mooy ñetti marxala yi nga xam te moom la sufiyanke yi tënki seen yoon yi, mooy xaalu bidaayat ak xaalu nihaayat ak xaalu kummal, mooy al aarifin billahi. Xaalu bidaayat mooy walladina jaahadu fiinaa, mooy li nekk ñi nekk ci bidaayatu yaqaza. Xaalu ne xaal bi ci digg bi mooy ñi nga xam ne ñu ñoo commencé dugg ci maarifati àggugun carrément, mooy la nahdiyannahum subulana, mooy ñu Yàlla daf leen defal hidaaya. Hidaaya boobu mooy leer gi leen di wommat bañ mën a xam Yàlla. Léegi bu ñëwee ci tarixa, boo demee ci Majmu Fatawa volume 11 ci xëtu 123, Ibnu Taymiya nee na wal xaqiqatu.
Ibnu Pimpi wala Ibnu Taymiya?
Ibnu Taymiya, sëriñu Wahabi yi.
Ok, non, ñun amuñ sëriñ, kitaabu wa sunna, point.
Waaw, kon léegi nee na xaqiqatu diin, diin rabbil alamin. Nee dëgg dëgg xaqiqa mooy xaqiqa diin, te loolu dinaa ci ñëwaat mu gën a leer su ma noppee ci waxam ji. Hiya mattafaqa alayhi anbiya wal mursalun, mooy li nga xamante ni anbiya mursalun ci lañ dëpp woon andi ko doon ci yar seeni ñi leen topp. Mooy yonent bi salaam. Loolu moo tax saxaaba yi bu musaana toog ak moom, xaalam da leen di gës bu ci Yàlla ba dañuy yëg Yàlla yëg goo xamante ni buñ tàqale ko moom ba duggaat ci marché bi, ñeen ñi xam seen gëm dafa xaw a matul lool lool ci waxin, Dañuy dellu soit ci àddina. Moo tax gis ngeen xadiisu Hanzala boobu bay bi mu ñëwaatee, bi ko seen ama indi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi da ne ko bu fekkonte ne boo leen nekkee ak man ni ngeen di mel, boo leen tàqale ko man noonu ngeen di continuer di ko mel, da ngeen dem bay deyalente malaayika yi. Moo tax ci Umdatu Sabirin bu imaam Ibnu Qayyim Jawzi ne doomu aadama ñett yi ko composé, bu góorgóorloo dafay dem ba mën a day dem ba mën a jaxasoo ak malaayika yi. Kooku mooy ruux, mooy li gën a précieux ci doomu aadama, gën a sell ci moom, suñu borom jox ko muy këns bu koomu ko. Ibnu Taymiya bi mu continuer daf asqayna ma an ghadaqa. Ba tey Ibnu Taymiya mooy wax de, mu ne kon loolu mooy yoon bi nga xamante ni ci la ñuy tarbiya taalibe bi ba mën a de ko suñu borom subhaanahu wa taala. Yoon woowu rek moom ñu tuddee at tariqa. Boo demee ci imam
Maanaam su ma la déggee daal, li ma la laaj ni mu simple mooy seen tarixa lan ngeen koy layale? Li nga wiiri yëpp newoo ma Yàlla mu ne, yonent mu ne, Ibnu Taymiya, Ibnu Pimpi, Ibnu Daqiqiya, Ibnu Fatalawbe rek, Ibnu yi dafa bëri.
Maa ngi ay aaya laa leen wax de. Xoolal bi mu naan
Lan la Yàlla wax ci loolu?
Bi mu naan Ibnu Taymiya maam dama naan Ibnu Taymiya fa di indi ay ayaati alquran mooy wa an law Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqa.
Waaw, ana aaya bi? Jox ma aaya.
Suñ borom nee na buñ juboon kocc tege ci yoon wi, yoon woowu mooy yoon wi nga xamante ni xol lañ cee jaarale, waaye du jëm du tànk cee jaar. Dina andi benn xadis boo xam ne day wane ne yoon ñaar la, yoon boo xam ne xesil ak maana bi, lu mel ni yonent sax wax ne man salaka tariqan yaltamisu fii ilma salaka allahu lahu bihi tariqan ila aljannati. Xam nga man salaka tariqan yaltamisu fii ilma, kooku tariq boobu xessi la, mooy lu nit, mooy yoon wooy gis nii di ci jaar la. Waaye salaka allahu lahu bihi tariqan ila aljannati, kooku bët du ko tege, yoon wi la yóbbu àjjana bët du ko gis, mais amaalu xulub la, mooy jëf la yoo xamante ni ci xol bu set wi ci moo cay yegle doomu aadama. Loolu mooy layal tarixa. Te boo demee ci tafsiru an-Nasafi, ihdina siratal mustaqim, dafa wax ne siratal lazina an'amta alayhim mooy tarixa bi nga xamante ni moom la góor Yàlla yi di jaarale seeni taalibe. Tafsir bi nga tudd at-taysiru fi tafsir, imaam an-Nasafi moo ko bind.
Ay waay. Kan moo ñeme Yàlla di wax lii naan xeyril magdubi wala daal mooy tarix?
Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim.
Man daal doomu aadama jaaxal na ma.
Moom xëy ma alayhim wala daal, ihdina siratal mustaqim. Te du moom kese moo ko wax loolu, su yaa loolu ñi ko wax bari na, mufassirun yu bare bari wax nañ ko. Boo delloo ci même Mafatihul Xayb bi moom da nga koy fekk. Kon tarixa lu leer la, maanaam lu leer la, am ay cislaay. Cislaay yi mooy alxuraan ci boppam moo jëfandikoo baat bi tudd ko. Léegi nag ñii dàq tarixa yi, surtout tarixa yi
Mais mbaa yow manipulé wuloo firi bi alquran wax la lee, yow nga ñëw firee ko sa tarixa toog.
Xam nga yow jàng wa an law istaqaamu ala tariqati, baat bi nu mu tudd tarixa. Gisaa nga baat bi ne ala tariqati, wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqa. Siñu am si Ahmad nañ taxaw ci la asqaynaahum maa an gadaqa. Man ndox la Yàlla di màndalee, ndox mu neex mu Yàlla di màndalee, ndoxum lan la? Boo juboo jaar ci yoon yi.
Non, Ndox mi jarul tappaleeg indi ndox mi mooy imaan, gëm Yàlla, point.
Aha, xam nga imaan boobu nag leer na.
Waaye Imaan dafa leer, ngeen dem indi ci tarix.
Xoolal leer googu nag mooy roose xol bi pour xol bi bëti kësfu bi mën a fenq, nit ki mën a xam Yàlla. Kooku mooy tarixa, mu nekk lu leer nañ. Aay boobu daf ko leeral ba mu leer nañ ci anam yëpp nag. Aay boobu kese daf ko leeral ci anam yëpp.
May ma noonu ma ñëw. Oustaz Hassan.
Naam.
Sa diggante ak Yàlla yow Oustaz Hassan, gisoo liggéey bu rafet bi ahlu jamaa wa sunna di def ci Sénégal, di jàng alquran, maxaarijul xuruf bu rafet bi, ni ñuy woowee nit ñi ci daawa Yàlla ak yonantu, loolu gisoo ko Oustaz Hassan, gisoo loolu?
Déedéet, xam nga xam-xam bu àndeeg nifaaq rek, loolu nekkatul xam-xam. Te wa taktumuuna alxaqa wa antum taalamuun, ñoom loolu la ñuy def, dañuy nëbbu dëgg te xam ne lii mooy dëgg, te loolu ku ko yore rek jikko nifaaq la, te loolu xam-xam du doxee noonu.
Kan dégguma. Yow moom da nga soxor.
Déedéet, du loolu sax de. Xam nga tey gis nga li sëñ bi doon leeral nii léegi, xoolal xam-xam bu ko gën a sell Yàlla bindu ko, xam-xam bu sell bu ak ay dalil yu xam nga yaa ngi doon wax léegi dalil ci ne yonent nee na wala Yàlla nee na. Boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi nga xam ne ñoo ëpp xam-xam ci saxaaba yi sax, yonent bi daf leen a jox loo xam ne ñoom rek la ko jox. Boo xoolee ki ëpp xam-xamu xadis ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp mooy Abi Hurayra. Te Abi Hurayra moomu Moo nekko moo jiite woon ahlu sufa yi. Ku ne jàng na ci taarixu islam ahlu sufa, te ahlu sufa mooy ahlu suufi yoon yi, te ñu ngi doon dund ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, doon dëkk ca jàkkaay yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, te boobu yonantu baa ngi dund. Te boo xoolee dama lay indil ci ñaari téere yi nga xam ne ñoom dëppoo nañ ne ñoo gën a wér, ma layalee ci loolu may bëgg a wax. Ndax boo xoolee Abi Hurayra nee na axastu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wiya ay nii amma ahaduhuma fa bastastuhu bayna annaas fa amma al axar fa law bastastuhu min luxmi hadha al bulon. Lii la Abi Hurayra wax, Muslim moo ko génnee. Boo demee ci Sahihul Muslim fekk ko fa. Nee na dem naa, yonent bi sottil na ma ñaari ndabi xam-xam yi, benn benn bi sottil naa leen ko, benn ndab bi sottil naa leen ko, te lii ku dem ci Muslim fekk ko fa. Benn ndab bi mooy lan? Lan laa leen sottil mooy xaddis yi. Mbooleem urwaatu addis yëpp nangu nañ ne Abi Hurayra moo ci ëppoon ay xaddis. Te nee na benn bi jox naa leen ko, te beneen bi su ma leen ko waxoon ngeen dagg sama baat. Keneen ka ca nekk topp mooy Abdullah Ibnu Jaafar min kibaari sahaba, waxoon na moom ne aradafani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin xalfahu fa aksara alayhi hadisan laa uhaddisu ahadan min annaas. Lii Buxaari moo ko indi. Nee na dem naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mbootal ma xam-xam boo xam ne du ma ko wax kenn ci mbindeef yi. Te su fekkoon ne sharia la du ko nëbbu kenn, parce que sharia ñëpp ko bokk. Su fekkoon ne alquran la, alquran du ko nëbbu kenn ndax ñëpp ko bokk. Ndax ba alquran waxee al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan, boobu la alquran ñëpp jot ci, te dara dootu ci dolleeku, dara dootu ci wàññeekooti. Waaye moom nag loolu la jox. Ki ëpp xam-xam ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy Aliyun ibn Abi Talib. Yonent bee ko waxal boppam, ana madinatul ilm wa aliyun baabuha. Te Aliyun moom moo wax ne bal in damastu ala maknuni ilmin law buxtu bihi la taratum fi ixtiraab al arshiyati fi tawa al baida. Mu ngi ci téere bu ñuy wax Nahjul Balaaga. Nee na man de jëlee naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xam-xam yu ñu nuggal yoo xam ne su ma leen ko waxoon ngeen di jaayu ba mel ni ab goj buy jaayu buñ koy tàbbal ci teen wala fi ci àll boo xam ne bu sori la, fii tawa al baida. Mu ngi ci Nahjul Balaaga. Boo xoolee Aliyun moomu bi mu jëlee tarixa boobu, comme que moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallahi dulni ala aqrabi turuqi ila llahi wa aftariya li ibadihi. Yonent bi dama bëgg nga jox ma ban yoon moo gën a gaaw, gën a sell, gën a yegg, gën a mën a yeggale nit ci boromam. Yonent bi ne ko alayka bi daawmata zikri ya Aliyun. Lii mu ngi ci Nahjul Balaaga. Ne ko da nga taqoo siikar, te siikar ku ne xam na ne ñett yooyu kese la, mooy yi nekk ci tarixa yi: astaghfirullah, salaatu ala nabi, la ilaha illallah, te bu nekk ñëw na ci alquran, te yooyu mooy tarixa.
Assane, foofu baax na, may ma. Doomu imam, gis naa nga def demande mu yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sa yéeg bi lan nga ci bëgg?
Dama doon sàkku ay question rek, dama gis ay boroom xam-xam nekk ci kaw, ma ne est-ce que duma yéeg poser ay question yoo xam ne daf ma xaw a lënt daal.
Non, fii Fii ku mënta tontu question du yéeg. Man maay laaj. Bu dee mën nga tontu nga ñëw, boo mënta tontu nga wàcc ba bis bi antenne bi ubbeeku.
Naam, amul problème, incha allah.
Da ngay wàcc wala da ngay toog ma laaj la?
Non, man dama may question ak oustaz. Man ak moom ñoo bokk sëriñ.
Non, moom laa la ne question amut fi. Li fi am mooy man maay laajte, ku ñëw tontu. Bi nga ñëwee mën nga tontu wala mënoo tontu?
Aywa. Non, tey dama ñëw pour laaj, incha allah.
Kon da ngay wàcc parce que tontu moo fi nekk.
Aywa, jërëjëf, am na solo.
Jërëjëf waay. Oustaz Assane, continuel fi nga nekkoon.
Aliyun bi mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi daf ne ko ñetti jox naa la. Kon daf ne ko dul maanaam yonent Aliyun moo wax yonent bi ne ko dama bëgg nga jox ma ban yoon moo gën a gaaw. Yonent bi ne ko alayka bi daawamata zikri ya Aliyun, na nga taqoo sikar, te sikar ñett yi dong la: astaghfirullah, salaatu ala nabi, la ilaha illallah, yëpp ay azkar la. Te boo xoolee astaghfirullah googu ñëw na ci alquran, istaghfiru rabbakum, wala ma ko commencé ko ca aaya ba, ndax gars yi dañuy jonkonu léeg-léeg, waxultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Loolu alquran indi na ko. Te boo xoolee wirde wi ñu wirde, astaghfirullah la ñuy def 100. Laa ilaha illallah ñëw na ci alquran, uzkurullaha zikran kasiran, di leen tudd Yàlla lu bari. Kasir la indi, waxut sax lim. Ñu ne kon nañ ci tànn 100, te 100 ku ne xam ne ne ab lim la te bari na. Laa ilaha illallah ñëw na ci alquran, uzkurullaha zikran kasiran, kon ñi ngi tudd Yàlla. Kon loolu mooy ñett yi nga xam ne moo téye ba Aliyun taqoog ñett yooyu nag, ca la dem ba yegg ci boromam di wax ne raaytu rabbi bi aynil qalbi fa qultu la shakka anta anta. Gis naa Yàlla ci samay bëti xol, te ba ma ko gisee xam naa ne yow a yow. Te maqaama boobu gannaaw yonantu bi sallallahu alayhi wasallam la ko Aliyun amoon, amu ko ci kanamu yonantu bi.
Kon bu dee lu bees it, gannaaw yonantu bi la ko Aliyun amoon, te loolu téere yépp indi nañ ko. Aliyun moomu nag, tarixa boobu mu yore ba ne fa ba mu demee ba yegg ci boromam ne ci la ne fa hakaza faala rasulillah, nii la ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Moo tax Aliyun moom balaa muy génn àddina ci la jël tarixa boobu jox ko ku ñuy wax Xasanul Basari. Xasanul Basari jox ko Abibul Ajmi, Abibul Ajmi jox ko Daawuda Taayi, Daawuda Taayi jox ko Maxrufal Xaraxiyu, Maxrufal Xaraxiyu jox ko Imaamu Sirri, Imaamu Sirri moomu nag jox ko Imaamul Junaydi. Ci Junaydi nag ci la sun tarixa yi ñun ñëpp ballee. Moo tax boo xoolee maam Xalifa daan na wax ne sirri yu ak Junaydi yu seen tarixa ya baax na, waaye Cheikhu Tidiane doy na ma, laa sirriya dahra abghi wirdahu la wa Junayda. Wirdahu la wa Junayda. Ibnu Taymiya bi muy saxal tasawuf di wane ne moom gis-gisam ci tasawuf, daf ne yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati al ula allazina kaanu ala aqidati salafi wa minhum al Junaydi Ibnu Muhammad wa Fudaylu Ibnu Iyad wa haulai min ahli al xayri. Nee na moom tasawuf ci boppam, nee na gis na ko muy loo xam ne yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati al ula, mu ngi jógee ci suufiyanke yu njëkk ya. Te li Ibnu Taymiya ko bind de mbind mu wér, suufiyanke yu njëkk ya. Kon suufiyanke amoon na, parce que nee na ca suufiyanke yu njëkk ya, mina suufiyatil ula. Ñu ne ko ban soufisme la woon? Mu ne allazina mooy soufisme bi nga xam ne kaanu nekkoon nañ ca ala aqidati salafi, mooy aqida salafi yu ne yu njëkk ya. Kon ndeke ñun suñ tur wi gars yi dañ ko usurpé, sàcc ko, tuddee ko xoola ahlu salaf. Ñoom ñi ne ñooy ahlu salaf de dañoo topp ñoom suñ tur bi lañ sàcc, ñoom gàtt tuba yooyu. Ñun Ibnu Taymiya ñun la tuddee ne yara Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati ula allazina kaanu ala aqidati salafi.
Oustaz Hassan, damaa ñëw pour laaj, incha Allah. Dama am question pour yow, incha Allah.
Mu ngoog, ayo ayo.
Incha Allah mooy lan? Fii ku mën a laajte yéegal, ku mën a tontu yéegal. Kenn ñëwut pour laajte question. Benn laajtekat moo fi am, muy man. Ku am xam-xam mën a tontu, incha Allah ñëwal. Waaye ñëw ba ci kaw, bismillah, incha Allah dama am question, incha Allah wàcc rek. Oustaz Hassan, franchement, li nga wax nii, nii nga ko layalee nii, lu am solo la. Fi nga ko jëlee ba ci sahabatu rasulillahi, lu am solo la. Xam-xam lii lay jëriñ. Xam-xam dafay leer, dafay simple. Yàlla na la Yàlla fay.
Amin yaa rabbi.
Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin, jërëjëf Cissé.
Kontaan nañu. Gis nga, dama wax ma ne bu fekkee ne Yàlla rek moo tax ñuy wax ak a déglu, fu dëgg jógee dañ koy nangu. Waaye su équipe équipe amee, tooñante dafay am, te tooñ du mus a bokk ci lislaam ak contexte boo mën a tooñee.
Dëgg la.
Wuutee ci diine bu la jaralee topp ab kilifa di ko saaga, amul benn problème, am nga ci droit. Waaye buñ tuddee sa koy sëriñ it bu mu la métti. Te li ma fi gis mooy ñii den naan kii mooy suma sëriñ, ñii ne kii mooy suma Seex. Suñ profil yi dañ ciy def photo Sëriñ Touba, seen profil yi dañ ciy def Umar Sall ak Ahmed Lo. Bu ñu amee programme dañuy xaar benn ñeseen mu ñëw présider jotaay bi, ñoom dañuy xaar benn Seex wala dañuy yeble kenn. Ñu ngi dem ci ay ndigal. Ndigal yooyu nag ñu déformé tuddee ko sunna ak ndigal bi ñu déformé tuddee ko tarixa dafa amul wute. Cheikh Mbacke Sakho dafa wax lu am solo. Mu ne buñ fekkoon yonentu fa mu tëdd ci Medina yee ko na ko am na salafis, daf naan luy loolu. Ñu ne ko am na wahabis, daf naan luy loolu. Ñu ne ko am na tarixa tijaan ak murid, daf naan luy loolu. Comme ñun ñëpp luy loolu la yonentu di tontu na, war nañoo mën a maslaa ci jàmm.
Dëgg la.
Comme yonentu mësta jël benn saxaaba na ko lii mooy yoonu murid tiyel, mësta jël benn saxaaba na ko lii mooy yoonu Tiijaan wala xaadir tiyel, mësta jël benn saxaaba na ko lii mooy salafis tiyel, mësta jël benn saxaaba ne lii mooy wahabis. Ñun bu jamono demee ba jur salafis, jur wahabis, jur muridiya, jur xaadiriya, war nañoo mën a mayante jàmm. Buñ nangu lante wut ñu respectante. Fen dëgg mooy taxaw ni ñun ñoo nekk ci dëgg, keneen nekk ci dëgg. Loolu mooy duul wi gën a rëy. Li ma gëm, Uxti Njaay bind na ko, mu ne Seexu Tijaan doyut ko ci diine. Commentaire bu ma neex a ngi noonu. Uxti Njaay, sa commentaire bii Boo ma yónnee sa wéef ma teral la ci. Dafa sedd suma xol. Ndax sa droit absolu la Seexu Tijaan ñàkk laa doy ci diine. Noonu la ma Ibnu Pimpi, Ibnu Naqasa Bandang, Ibnu Rampantancang, Ibnu Taymiya doyulee ci diine. Bu ñu yemoon fii rek sa lëfal ndey du am ci diine, tey ma kat sa ndey du am ci diine, loolu yëpp du ci am. Bu ñu yemoon fii, maanaam Seexu Tijaan doyut ma ci diine, Sëñ Tuubaa doyut ma ci diine, Ibnu Pimpi doyut ma ci diine, loolu dafay simple. Mais sunna ca kaw, biddaa ci suuf, jamono ba nga koy wax sa yow yaa ngi biddaa. Imaginel tey nga mun a gis ku mel ni Umar Sall ñu jàpp ko yóbbu ko tribunal, ñoom ñëpp ñu def rassemblé dajaloo di zikar ak a wëy. Imaginel benn imam taxaw ci minbar joxoñ waa Tuubaa tudd leen te alquran tuddut leen, xas leen, yàq leen musiba en tant que imam yawmil jumaa ci minbar bi. Umar Sall toog ne ñu ngi koy soutenir, Mor Kebbe toog ne ñu ngi koy soutenir, Ahmed Lo di ko junju. Mais loolu ak naa fekk à 100% la ak mën a tooñ. Képp ku nekk am na droit waare lam gis ci alquran te yem ci, waaye amoo droit tudd kenn. Yàlla gënoon a xam bàkkaarkat yi te tuddut seen tur. Waaye imaam bu taxaw ci minbar tudd Tuubaa, tudd seeni mbir, ay magam jëmm yu war a gàgganti xale ne ko yaa nekk ci dëgg, su boobaa man xamatuma ban lislaam la ñu nekk. Xamatuma ban lislaam la ñu nekk. Li ma fi gis daal mooy nit ñu nekk ci seen mbir mu doy leen. Xam nga murit yi dañoo am benn jikko, te loolu 2007 bi may dem Grand Yoff di jaay ensemble pour su école ubbee ma am lu ma jëndalee suma bopp fourniture, ma jaay ba bëccëg, may déglu Lamp Fall FM. Wax bi yàgg naa ko nettali. Benn waay woote ne yéen da ngeen wax ne seen rajo bi pour jullit ñi la, te yéen sëñ Touba rek ngeen di waxtaane. Waa ji na ko ñun de ci sëriñ bi rek leen ne, buñ noppee ci moom jàll ci njabootam, buñ noppee ci njaboot gi jàll ci sët yi, buñ noppee ci sët yi ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall, buñ ca noppee dem ci sët yi, buñ noppee ñëw ci xaside, buñ ca noppee rek jàll ci keneen. Mais lii mooy dëgg. Xam nga kon murit boobu du tal saaga, du tal xaste, moom mu ne mu ngi ci sëriñ Touba. Su paree ci doom yi la jëm, bu ca paree ci sët yi, bu ca paree ci maam Ibrahima Fall, bu ca paree ci xaside yi, ku kañ lay pare? Su tey ku mel ni taalibe Cheikh yi, bu guddee ñu ngi wasifa ji, bu ngoonee ñu ngi wasifa, ñëpp nekk ci jàmm. Waaye Ibnu Xurtubi bi mu ñëwee ci réew mii ak Ibnu Taymiya leen commencé am problème, muy diine joo xam ne attaqué la. Képp ku ñu rafet, képp ku ñu rafet ngi wasifa yi bi mu ñëwee ci réew mii ak Ibnu Taymiya leen commencé am problème, muy diine joo xam ne attaqué la. Képp ku ñu rafet li yàlla wax ci alquran ji mu yem ci dem yoonam, xasul kenn, saagawut kenn, lijjantiwut kenn, moom ci lum nekk rek ci la ne. Moo tax murit bi dafay déglu Rachid Khadim Ndiaye, tijaan bi di ko déglu, laayeen bi di ko déglu, ndax bu ñu waxee dëgg rek ku ne mën naa déglu sa moroom, ndax ñoo yem ci alquran. Waaye xale yu ndaw yi nga xam ne bëgguñ lu mooy jigéen ak xaalis ak bës ak nekk, ñooy dugg ci biir nit ñi, ku ne ñu xasaka samp ak naan ma dama lay laaj ci Serigne Touba. Man li ma mënul comprendre mooy yow gëmuloo Serigne Touba, sa affaire la, mais lu sa yoon si 33 jabar la am ak kii ak kii la bokk ndey ak baay. Yow sa baay dañoo xam ñaata jabar la takk. Yow nan nga juddoo daf la leer, da ngaa juddu juddu la kii mooy sa baay, waaye sa yaay moo mën a leeral ku la jur. Ku sa juddu leerul nooy lijjantee doomi jàmbur yi sa moroomu maam? Man Cheikh Ahmed su ma juddu leerut ma, yow mii di ma déglu sa juddu leerut, dangaa juddu ñu ne la kii yaay ndey nga jàpp ci, kii yaay baay nga jàpp ci, dara la ci leerut. Léegi nag nan ngay bàyyee sa baay fu mu jaaroon ak sa yaay ba juddu di lijjanti Sëriñ Tuubaa ak jabaram? Te yow osewuloo laaj sa yaay na ko yaay ndax da nga takkoon suma papa, da nga takkoon suma yaay, ah bi nga ko doon kii da nga ko sëggaloon wala da nga ko, yow laajoo sa yaay dara ci noo juddoo, laajoo sa papa, parce que lan, da nga leen respecté.
Nga romb sa bopp yow dem laaj. Laajoo sa pap parce que lan danga leen respecté. Nga romb sa bopp yow dem laaj. Amul benn njëriñ. Te bu ngeen ko dégloo ba ci biir xam ne Yàlla taxut. Te li ma gën a naqari nag mooy ndaw yuy jàng pour weerante ji. Ndaw luy toog ci Oustaz Hassan di ko mën a déglu pour xool fu mu juumee. Doo jéem a xool loo jàng ci moom. Fu Oustaz Hassan juumee rek nga mën a xool. Mais su boobaa ban diine nga nekk? Su boobaa ban diine moo la yar? Su boobaa ban diine moo la defar? Wahabist yi da ngeen mën a tooñ. Wahabist yi da ngeen mën a fen. Wahabist yi da ngeen naa feq. Wahabist yi da ngeen rëy.